Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Waaye li ma ci gën a ñor tey mooy football bi. Bokk yi, football bi, mag wax na ci, ndaw wax ci, góor wax ci, jigéen wax ci, kilifa wax ci, kuñ yilif wax ci, te fekk liñ ciy wax amul benn njariñ. Football bi, bokk yi, li tax ma ne nañ ko waxtaanee, ba ci jëkk mooy Serigne Touba araamal na ko fi Touba. Benn ñaareel bi, football bi, saa buñ cay jëm, dinañ jël ci alali Sénégalais yépp, jël ci alali murid yi nga xam ne dañ koy tere ci seen dëkk, karahan aw bu leen neexee bu leen naqare, def ko ci football bi. Ren bi ñuy dem, 2 milliards lañu wax ne yóbbaale nañ ko ci xaalis. Kenn ku nekk ci ña demoon 23, kenn ku nekk néeg ba ngay fanaan di ci yenn, daañu la ca fayal 60,000 bis bu set. Ki ñu wax ne moo leen doon tàggat, 2 at yi mu fi def, jox nañ ko 500 million. Te moo na ñoom day suñ bi bokk yi, saa su jotee dañ ciy wane ñàkk jom gu mat sëkk, ñàkk jom gu mat sëkk. Ña fay daje ñëpp ñoo ciy gën le lu ñu nekk, ñoo ciy gën fu ñu dëkk, ñoo ciy gën lu ñuy lekk, ñoom lañ ciy gën a déglu gën a bari. Ba noppi ñu bàyyi ci réew mi ay ñaankat yoo xam ne sax am na si ñoo xam ne bu ñu tàllee ne Yàlla, ya Allah, ya Rab, mën naa nangu, waaye déedéet, dañ ne loolu du pas-pas bu wér, yaa Rab du pas-pas bu wér. Waaye xaalis bi ñuy génneel ñooña di fa dem, wàllu njabarkat da ciy am wàll ak jabar. Nangami million la ñuy jël jox ko jabar yi. Suñ demee nag doy loolu leen jabar bay wax, boole ko gisaanekat yi. Te moo ne équipe bi ak li ëpp ci ñi nga xam ne ñoo ko yor ay jullit lañ, mën nañoo doon sax ay murit, ñee football am mooy doon ay murit, waaye nañ daal ñaan mu nangu léegi moom nekkatut ci loxo yi ñu gëm Yàlla, nekkatut ci loxo yi jaamakatu Yàlla yi, nekkatut ci yaa Rabb, yaa Rabb yu dul jeex. Waaye faw ñu dem ci koo xam ne bala ñoo dem ba xam dañuy dana baax xam déet, dañuy dem ca moom ne ko nu muy demee, mu xool xool ne dana baax de. Kooku yi ba mu ko dalee wax ak léegi, mu ngi ko tàmbalee woon wax ci benn nawet boo xam ne fi la fekkoon Alaji Baara, mu ne ndox du am. Alaji Baara ne ah, man ndox mi ma gis man jaaxal na ma, su fekkee du am. Boobu ba tey bala ñoo dem fenn wala ñu def dara, dañuy dem ne ko waaw, léegi daal dañoo bëgg nga wax ñu ba xam dana baax am déet. Mu ne day baax, ndax ñoo waxatut ak ñoom, waaye xaalis bi mu yor mooy wax ak ñoom léegi. Xaalis bi ñu ko jox mooy wax, xaalis day wax, xaalis day wax. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Xaalis bi naan ay waj dimbale ma, bu leen ma jox, bu leen ma dugal ci loxoy ab jabarkat. Dem leen seeti jàngalekatu Alquran, dem leen seeti jaamukatu Yàlla, dem leen seeti jàngale xasida ngeen jox ma. Waaye bokk yi, saa bu tëralee li muy tëral ne dana baax, ñu dem mu gën a bon, mu dem ñu gën a bon, mu dem mu gën a bon, mu dem ñu gën a bon. Am na ci sax ñoo xam ne nee nañu woon, man dégg naa ko ci sama nopp, mu ne su fekkee demuñu jël ndam la, moom xàcc na ci nangam ak nangam jëm nekkoon, ndax liñ yor kenn yoru ko. Waaye nag su fekkee dañuy dem ne Yàlla nañ ko bàyyi fii Sénégal mu xaar ñu fi, foofu ñu dem moom Yàlla nekku fu, moom ay jabara fa nekk. Loolu itam jàkk ji am na lu mu ci war a wax. Gannaaw sëriñ bi nee na woon déet, déet lay doon ba faw. Am na ajjuma joo xam ne 2002 ci la France gagné woon Sénégal. Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu dégg coow li ci yor-yor bi, ne ana lu xew ba dëkk bi xumbe nii? Ñu ne ko gono yi wane seen mbégte day la. Mu ne mbégte ma mbégteem lu mu? Mu ne xanaa sant, ñu ne ko xanaa sant sëñ bi rek.
Mu ne cell. At mooma, bis boobee di ajjuma, jumaay Tuubaa ji wéet na lool ak ñi ci daan julli si, ndax dëkk boo dem ndaw ya ñoo cay gën a bari, te ndaw ya bisub keroog dañoo teeloon a yeewu lool, dagg seeni nelaw benn ba jongante ba jeexee am nañ ndam lañ bëggoon, talatuñ julli ci ajjuma, waaye ñu wër mbedd yi di fecc ak a feet. Waaye am na yor-yor boo xam ne it Yàlla moo yabal mbokkum jullit Turki. Keroog kenn añut, waaye Yàlla moo yabal suñu mbokkum jullit ne demal wanal ma ñee aw yoon. Du ma leen booleek ab yéefar, du ma leen booleek ab nasara, du ma leen booleek ab yahud, waaye seen mbokkum jullit laa leen di booleel. Ñu boole ñoo waa Turki. Waa Turki ko ci gis am sëgg, am siggi lagg la moo xam ne mën naa ub làmb, sawar lool. Kuñ ci wéng da ngay bari ngoy dem di lekk yàpp xar, di naan soow mu dagan lool, ñu naan ataaya ak café ba noppi tudd Yàlla fu ñu toll. Waaye ñun ñu jëlee luñ ñoo xam ne sénégalais boo xam ne munta wax benn ci yi sénégalais yi wax, tubaab rek. Ñu dem jëlee war ab tubaab ne tàggatal ma ñii, te tubaab ba moo leen gañe woon, moom leen gañe woon daaw, moo leen toroxaloon boobee. Ñoo xam ne xamuñu kuñ ci laaj ne ko boo xëyee looy jëkk a def, danaan dès les 5 heures du matin su ma yewwoo ba sëlm ba jël suma café, danaa daw, su ma ñëwee ndekki dem entraîné ji. Tudd fi julli te ab julli lay doon, tudd fi julli fenn yoon ak jàpp. Su añ jotee, tisbaar jot, ñu ne ko diggante après midi ak après midi looy def? Mu ne su ma jëlee sama déjeuner ba pare, après déjeuner damay dem jël sama kolaat, xawma kolaat la, xawma li ñuy teg ci li bu ñu lekkee ba noppi, dem geste, tuddul fenn julli tisbaar. Bu 4 heures jotee ba mu geste ba noppi, geste mooy dallu nelaw tuuti wala tëdd tuuti. Bu 5 heures jotee ba nga xam ne julli takkusaan jot na, bu ne tëll ci ay nelaw, dem sëlmu, solaat ay yéreem, dem entraîné jiwaat, tudd fenn julli tisbaar. Takkusaan bala fa jóge julli timis weesu. Bu ñëwee, bu defee li muy def ba noppi, balaa lire journaux yi bay xool ay email am, tëddaat jot, ñu fay làmp yi, mu tëlewaat ba bët set. Kañ lay julli? Waaye ba ñu Yàlla naree dimbale, dafa ñoo boole suñu bokk jullit Turki la ñu yónnee. Dañoo jaar ci kaw ay yéefar di jàll rek, mu nooy lool. Ndax am na ci koo xam ne saa bu masaan def dara day génne farab Sëñ Tuubaa di ko tiitaroo, waaye Sëñ Tuubaa jéppi ko lool. Ndax Maam Cheikh Anta mas na am aw fasu course, ñu ne ko fasu naar boo xam ne ab yahud la moo dëkk sa fas wa. Mu ne loolu sëriñ bu mag bi du ko seetaan, sama waa ji du ko seetaan. Ñu ne ko ma ngay tëbal fasam wa de, maanaam di ko dawal xel yu ndaw, muy tëb ay ñag, di tëb ay déeg yu ndaw, di tëb ay garab yu ndaw, ndax bëgg mu sawar. Mu ne bàyyi naa sama fas wi ak sëriñ bi ci fasu naar bi. Ca ngoon jot bañ jullee timis ba noppi, ñu yóbbu woon fas wa dellu si, kenn ku nekk sëgg. Mu ne lu xew? Ñu ne ko ay la yéwén. Mu ne déedéet, xamoon naa ne sama waaja du seetaan ay caaxaan. Te moo ne dawal course lu dagan la, waaye lam ko jàppe mooy bu ñuy course duñ julli tisbaar, duñ julli takkusaan, mën nañoo ba julli timis, wala mën nañ ko jullee guddee julli lool. Te Sëñ Tuubaa moo waxoon ne lépp loo xam ne dañ ma koy fàggul, buñ ca faatee waxtu, buñ ko boolee ci li ma moom, moomu ma ko. Kon su fekkee dañoo bëgg a tànqal nit ñi ci football bi, at mu jot ñu jël ci xaalisu murit yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg laayeen yeeg ñëpp def ca, te bëgguñu ko, te duñu leen ci neexal, te ku ci yàq ku ci defar lañ ci yemale. Nee nañ mënuñu fay jëlee ñiy yàq, ku fi munta jëlee ñiy yàq nag, bu ñuy lim ñi yàq mënoo caa génnaale. Su ko defee kon jullit yi war nañ cee bàyyi xel, nañ cee bàyyi xel nag. Man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadi. Ginnaaw état bi am doole ne mënuñu fay jëlee ñi yàq, fa in lam yastati fa bi lisaanu, ñu reetaat ko, fa in lam yastati fa bi xalbu. Mooy su football amatee ci télé bi, benn murit bañ ko seetaan, Bañ a dagg sa liggéey di ko seetaani ca kersa rek nga ciy jële. Bañ a taal sa courant di fay courant bu bari, di bañ a ubbi sa kër sàcc di dugg, ndax am na dëkk yoo xam ne benn télé moo fi am, ñëpp sa loo fa, bu ñuy dem sàcc la fa nekkoon yóbbaale ko. Léeg-léeg ñu bëgg génn ci mbedd mi, kuñ tasal mu jaay caaf sax, ñu siif caaf la sànni ko, duñ ko yéey, waaye dañ koy sànni. Su dee jaay pain au lait, ñu jël ko dëggaate ko ndax mbégte. Loolu jumaa am na lu mu ci wax, waaye ku ne ci këram te am courant bu muy taal, sañ naa couper courant bi, ñu bañ ko faa seetaane, mu tëj kër ga, denc caabeem, kenn bañ a génn seetaane ko fenn. Ndax ñi leen di topp saa su nekk yëkkati ay wagg rek la ñuy man oo rek lañ ngay dégg, ndax ñàkk jom. Sénégalais boo xam ne doo lekk cere, doo lekk laax, doo lekk ñalang, doo lekk laaxu caaxaan, doo naan ci ndaa, kooku fi mu jële doole? Moo tax saa bu ñu tasee ak africain yi nga xam ne bu ñu naan ay wattu la ñuy yor, di lekk ay di lekk pat iñaam ak mboq la ñuy boole ak sëb, def ci kànja ak diwug tiir. Moo tax lu ñuy xëccoo ci wax moom, ñun mën nañoo gañe, Sénégal mën naa gañe lépp loo xam ne dañuy wax rek wala dañ koy bind mu bind mu neex a jàng. Bay boo nga woo Sénégal yaay gañe, bay boo nga faral ko. Waaye lépp loo xam ne dañ koy xëccoo ci jom ak ñaq te kattan di ko def, bay boo nga bàyyi Sénégal day ñàkk. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.